Daara li mu manque bari na lool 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 lool. Tey boo duggee biir Daara, bu moyen national amul benn goudron buy dugg biir Daara. Boo duggee biir Daara, lamp yi daanaka day xuy xam tàkku sax, on peut dire. Boo duggee Daara, boo gisee problème mu sécurité, insécurité bari fa, daanaka loolu bokk na ci. L'hôpital est malade. Njàng mi aussi sooxe na parce que faute de moyens. D'accord, léegi tey boo demoon tey fu mel ni Ranch de Dolly, lan fa def lu rafet la, état def na, contribuer na fa bu baax a baax a baax, ba nga xam ne bi fay tey ñiy sàmm vraiment ci biir ranch bi mën nañ faa bañ a génn. Ah, ndox mi am na, ah, kii bi am ma maanaam am nañ tuuti ñax, mais nag comme damay revenir rek ne la qualité bi, qualité xeetu jur gi am boobu moo conforme actuellement ak li xeetu jur gi war a am, parce que soow mi ni mu am, maanaam ni mu war a amee amewu ko, parce que Daara vraiment amut soow. Ni ma la waxee aussi, problème mu yàpp bi aussi, yàpp qualité amuñu ko. Waaw, toujours ci problème mu jur gi la rek. Kon bu ñuy wax conservation bi aussi, na fekk loola am ba pare. Ah, waaye tey bu fekkoon ne soow mi na mu waroon na am bu njëkk, dadaa am soow ba soow mi dañ koy jël di ko tuur ci biir dex gi wala ñu tuur ko ci biir kii yi. Bon, léegi soow boobu gaa am na fa, am na ay unité de yoo xam ni par exemple fa la ñuy denc soow mi, mais jusqu'à présent tey fi ñu war a àgg tey ci production en lait, production en viande, àgguñu fa. Te càmm moom la Jolof am, mbay la Jolof am, commerce la Jolof am. Bu fekkee nag càmm gi dafa sooxe, mbay mi sooxe, fokk ndóol am. Te loolu lépp mën nañu remédier à cette situation. Man, je me présente comme étant candidat à la mairie de Dahra et je me présente comme étant candidat à la mairie de Dahra. Waa Jolof nga bëgg ma fekk si leen ci loolu, waaye du man loo xam ne li man bu fekkee ne te bu ma ko bëggee it, damaa bëgg li nga xam ne lii par exemple tey Daara amu ko, ma fexe ba nga xam ne bii loola ma dugal ci sama loxo, ba nga xam ne bii ñoom dañ yëg ni man mii kat ñu doon ñu bëgg ma ñëw, ñu gis seen yaakaar du tas ci man, muy wàllu sécurité, muy wàllu hôpital yi, muy wàllu njàng mi ak yeneen ak yeneen.